Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen ñuy seetaan ci biir Dak Médina. Seen reportage gétt gi 2024 nag dafa ñëwaat tey. Premier numéro ñu koy def ak Papa Sow bu Gueule Tapée Mbotty Pom. Ñu seet si ko nag pour mu waxtaan ak ñun ci gétt gi. Yéen nag boo ñu bëggee contacter rek, xam ngeen ni fi ngeen ñu doon jaaree. Képp ku bëgg a def émission bi rek, boo ñu woowee rek ñu defal la ko. Cheikha, ñu ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum sëriñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp si barke Seydina Mohamed quoi.
Ah Cheikha, ginnaaw bu ñu la fekkee sa gétt gi fii muy Gueule Tapée, di la laaj yow ba xam jaay xar da nga ci juddu wala da nga ko donn wala daf la wala da nga ko daf la yàgg a neex.
Non, jaaykat moom neexul ba neexul ak man histoire bu yàgg la. Ndax bu may jaay xar léegi moom mënut ma sax nag kañ la. Ndax xar bu ma ñëkk am moom sama maam bu jigéen moom ma ko mayoon Maymuna Diouf. Loolu yàgg na trop, su ma jógee mooy si 1900 yi. Boobu ba léegi maa ngi si xar quoi. Amoo bi si la mu duggee ba ma si nekk si ay lapin, nekk si ay nag, nekk si lépp. Élevage moom dem na ba léegi ne passion la quoi, sincèrement parler, oui.
Waaw, loolu passion la, macha Allah. Ñu gis la tamit ren lekk bi yokku na, xar bareegul, loolu lan nga am loo ci wax?
Non, sincèrement parler, alimentation au Sénégal pour élevage dafa cher trop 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 trop. Lépp compliqué, lépp compliqué, sincèrement parler. État yi moom bu ñu si mënoon jàppale dina baax trop. Ba pare xar cher na tamit, lekk yi cher. Ba pare nit ñi bëgg xar bu baax te du yomb quoi, sincèrement parler.
Foog ñu ñëw ci détail lekk yi rek, ay comme ay saaku ripaas yi ñaata lay jar, nga détaillé ñu ko.
Saaku koraay mi ngi jar 15 000 francs. Saaku ceeb bi ñuy togg, dañuy togg ceeb, mi ngi jar 10 000 francs. Nga bëgg a jënd saaku mboq bu ñu gal 12 000 francs. Saaku mélange bi 9 000 francs. C'est trop, sincèrement parler quoi. Ngooñ moom kenn waxatu ko, muy si 6 000 ñi 5 500. C'est compliqué, sincèrement parler quoi.
Waaw, ñu gis état bu bees bi muy Diomaye Faye, léegi yar ko xar yi ñan la ñuy xaar ci nguur gu bees gi pour mu wàññi élément bétail bi?
Non, ñooñu loolu moom neexul ba neexul, lu mënul xaar la. Ndax alimentation bétail lu mu mun a gaaw a wàññeeku mooy noppal ñëpp. Mooy noppal élevage yi, mooy noppal clientèle bi. Ndax aliment yi bu chéré rek xar yi mënul yomb. Pour dire vrai, ndax mënoo jënd di liggéey si dara di si am ay pertement. Te Yàlla xam na ne xar yi soo si doon calculer sax loo si def di si dépenser doo ko jaay. Sincèrement pas, du si génn. Mais xar moom mooy loo xam ne da ngay dépenser aveuglement, amul calculer. Kese, non non.
Boo ko defee rek perte.
Non, boo ko defee doo jaay xar yi. Sincèrement parler, kuy jaay di calculer li ngay jënd loolu du jënd xar yi doo leen jaay. Loolu leer ngi noonu.
Waaye ñu gis leen fii ci angle bi nii, ba xam fi ñu nekk tamit am na sécurité ak naka ngeen di nekk ak waa koñ bi ak xale yi lay jàppale ak yooyu.
Non, sincèrement parler moom waa ko ñu moom ñuy gàddu seen àq. Ndax dafa métti trop parce que bu ñu génnee léegi mën na 20 jours. Ñun ñuy muñoon lu ne te doo si dégg loolu naqari, doo si dégg dara. Surtout ñuy Pa Assane Diop mu ñu may fii ñu tax suñu xari amuñu fayam. Ak nday saa bi nga xam ne fii la ñu rootee ndox. Te xam na rek doon ndox bi dugg bëccëg bi, bruit bi yëpp toute la nuit, doo si dégg loolu naqari, doo si am dara. Ñooy gàddu ak dëkkandoo yi, mais yal nañu Yàlla baale ñun ak ñoom yëpp, te dëkkandoo moom dafa xat. Sincèrement parler, ñu leen di gërëm bu baax.
Papa, ñu ñëw ci prix xar yi, xar bu fi gën a cher ñaata lay jar fii?
Non, fii xar bi fi gën a cher muy si 800 000. Bu si gën a yomb muy si 150 000. Ba 100 000 am na fi.
Ba 100 000 am na fi.
Ba 100 000 am na fi.
Kon papa, bu ma la déggee yow da ngay jaay ku am, jaay ku amul.
Noonu la demee nag. Di nga mbiru jënd ak jaay dafa doy waar. Booy gën a di jaay da ngay prévoir ñëpp. Ndax am na ñoo xam ne mën nañ, am na ñoo xam ne mënuñu. Am na ñoo xam ne mën nañ jënd xaru 1 million, ça fait nii fois. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee duñu sax duñ la leewoo ne la poids jënd naa fi trois xaru 300 000. Envoyé le numéro, ñu ngi leen di envoyé, ñu ngi leen yóbbu xar directement. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee xaru 100 000 francs dañuy waxaale. Te boo leen waxee 100 000 francs dañuy waxaale. Adduna bi moo toll foofu. Moo foog ñu jàpp si dëgg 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 dëgg. Foog ñu jàpp si quoi.
Mais jàppale boobu est-ce que mi ngi am ci diggante jullit ak moromam?
Mais loolu nag lu mënul ñàkk la, sincèrement parler man dama côté. Non, noonu laa dundee ak ñenn ñi. Su ma la waxoon prix yu may jaay xar yi, non, gëm ne tem nga ne sax déet. Ndax prix bu xewale, sincèrement parler quoi. Prix bu xewale rek.
Comme ay ñaata yooyu ñu lay seetaan?
Comme ay jaay naa xar 100 000 francs, xaru yar. Xar boo xam ne dañ ko jënd yar ko plus de ay 4 mois, jaay ko 100 000 francs, yi ma jaay 150 000 francs, yi 170 000 francs, te ay prix yu xewale, te ay xaru yar nax.
Mais bientôt tabaski ñëw na, est-ce que xar yi tamit ni mu doon baree baree na ko ren?
Non, boo xoolee point de vente yu ren sax bëriwul Dakar. Ndax yu bëri état bi dañ ko tere fu nga tax ay xar yi ba ci kaw point bi xool lépp. Te xar moom chaque année dina am Dakar de, mais ak i xaram. Ndax Sénégalais yi boo xoolee dañ si taamu xaru yar. Loolu mooy problème bi léegi. Te xar yi yeneen yi du lu ñu taamu. Mais xar moom dina am, mais xar yu ñu bëgg moo dul am. Waaw, ndax choix bi mooy différent quoi.
Mais léegi boo déggee jëndkat yi dañ naan booy Dakar yi ñoo yàq prix bi, ñoo yéegal prix bi, pël yi sax léegi dañuy ñëw di wër booy Dakar yi di leen jaay xar yi. Loolu ban message nga ciy lancer rek?
Non, contrairement di nga man loolu d'accord ma. Man dama gis ne Dakar léppay jaay. Même kopp bi ñuy jënd sax dañ koy jaay.
Suñu turi suñu saaxu déchets sax dañ koy fay oto mbalit pour mu turi ko. Te loo xam ne ça devait être gratuit. Loolu noonu man d'accord ma quoi, sincèrement pas. Dama jàpp ne au contraire xaru Dakar valeur bu mu am yombul. Xaru Dakar dañ koy déparasiter, dañ leen di vacciner, dañ leen di suivre, dañ leen di toppatoo ba pare lépp amul lu ñuy may ñun. Lépp dañ koy jënd lépp.
Kenn du leen may dara.
Non, du ñu may dara. Ba pare xaru Dakar un da ngay louer bâche booy génn fay ñi lay jàppale. Dépp dafa metti, sincèrement parlé dafa metti.
Mais papa, loolu est-ce que di ngeen ci génn?
Non, lii boo si defee ma la boo si dum la wax sànq rek ni si def dëgg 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 boo ko calculé doo jaay xar yi noo si génn, sincèrement parlé. Te ba pare nit ki su ngay liggéey si ngay jaamoo Yàlla.
Dëgg la.
Gars yi dañuy gën a xar ba fi benn presque ay 20 jours yaa duñu la jox dund, duñu la wax dara, mais yaa si jaamu Yàlla. Ba pare ni ko dem ba gën a sew xaru valeur 200 et quelques mille war nga ko muñal benn 20 jours ñu ngi koy tee xaram garder ko ba pare jàppale ko si dund bi. Loolu tamit dañ siy jaamu Yàlla bu baax a baax, di si bàyyi waale xel quoi.
Macha Allah. Dégg nañ tamit sa biir wax nga ni sit yi bariwul, gis nañ ba ci waa Soumbédioune yi ñu ngi doon def sit-in di mars, ñoom ren amuñu fu ñuy takk seen xar mu métti loolu tamit. Loolu tamit ban message nga siy lancé en tant que jeune buy daan dooleem?
Gis nga àdduna foog ñuy am benn calcul bi ñuy calculer. Léegi nit ki da nga war a xool dëgg la am na yoo xam ne pause yoo xam ne war ñu fa pause xar de, mais différence bi mën na leen may benn 15 jours, bu ne 15 jours avant Tabaski ñu may leen ko ba pare exiger leen suñu paree ñu nettoyé. Loolu moo si gën a am important. Mënoo jël sa xar takk ko si mbedd tamit nga pare nga bàyyi ko noonu nga dem si yoon. Te la plupart tamit sama mbokk éleveurs yi loolu dañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu moo tax ñuy bañal lu ne, ndax fi nga takk xar boo paree ni nga ko fekkoon ni war nga ko defar ba mu set wicc. Boo fa gisee leneen loo xam ne dafa wax sax mu baax pour defar affaire, loolu mooy jikko patriote. Patriote da nga war a gis lu baax sax nga defar ko, autrement yow loo yàq ba pare bàyyi ko noonu dem si yoon. Loolu c'est pas normal quoi. Loolu moom des fois erreur la si ñun quoi.
Erreur la.
Ñun éleveur.
Alimentation xar yi tamit ban heure la ñuy lekk ak ban heure nga leen di may ndox? Gis nañ fan yi tamit dafa tàng.
Non, moom sama élevage xar moom du ma leen génnee ba leen di jaay xar yu jar ak yu jarul laa yemale. Matin soir dañuy lekk. Su ma yeewoo suba teel naa leen may matin, ngoon si ma may leen ngooñ, guddi si tamit ma mayaat leen ñu lekk quoi. Man noonu.
Est-ce que mën nañ xam ñaata saaku ngay def par jour?
Non, par jour lu may dépensé man au une semaine bi lu mu dee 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 bu ma gënee xay ba léegi 20 jours yi lu ma si dépensé si ay sac ëpp na benn cinquantaine de sac, sincèrement pas. Ndax nombre de xar yi mën nañ 50. Xar yi lu ñuy lekk ba léegi dafa métti trop billaay dafa si sincèrement parlé boo ko calculé doo ko jaay de, c'est trop.
Dëgg la. Mais papa, émission bi léegi mu jeex, ñan ngay gërëm rek ak ñan ngay sant ci émission bi?
Non, émission yi maa ngi gërëm ñëpp ñëpp ñëpp, di gërëm suñu waa famille, sama njaboot yi, sama ñëpp, sûrement man bu ma bàyyi si mbedd gi parce que plus de 20 jours yoo xam ne un mois yoo xam ne dina ko muñ sans man quoi. Ma nekk si mbedd bi di këti këti mu nangul ma loolu. Di gërëm tamit Pa Assane Diop bu ma may ma takk fii si buntu këram te xoolal ñu ma benn bët quoi, ak famille Ndiobène bi yëpp, ak Ndeye Sa bu nga xam ne moo may ndox, ak waa dëkkandoo yi ñëpp, ak surtout sama boy yi may jàppale, ñoom Bello, ñoom Mam Diine, ñoom Doole, ñoom ñëpp maa leen di jàppale, ñaanal bu baax a baax a baax a baax ba ñoom déwén incha Allah dem ñu takk seen géttu bopp. Ndax àdduna moom rien amul fii luy maye. Boo nekkee jeune da ngay falu rek nekk sa liggéey am jàpp te góor dëgg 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 pour man waroo wax mees lépp loo am sa bopp yaa ko war a mën a sa yaa ko war a may sa bopp quoi, sincèrement parler.
Chers internautes yi ñuy seetaan, lii leen leen indiloon muy reportage gétt gi, muy Papa Sow. Waxtaan na fi nag lu am solo, développé na lu am solo, mu nekk éleveur boo xam ne mi ngi nekk Gueule Tapée. Képp ku bëgg ci xar mi rek da ngay ñëw fii HLM Gueule Tapée nga ñëw jënd ak moom. Waa Médina nag xaar leen ñu, ñi ngi ñëw. Te du ma tëj tamit ak gërëmuma ki nga xam ni moom lañ fekk ci goxam, muy Abdou Aziz Paye, muy premier magistrat bu Fass Gueule Tapée Colobane. Gis nañ pavage yi tàmbali na, gis nañ tali yi tàmbali na. Ñu ngi lay ñaanal rek nga eggaleeg jàmm ci barke yonent bi. Maa ngi gërëm Adama tamit, di leen wax leen à la prochaine, jërë ngeen jëf.
Dak Medina.